Ba tey, pour jeexale ko le discours du premier ministre, la mu daal di wax nag mooy dette cachée kenn dootul laam-laam ne maanaam am na ci réew mi. Selon le premier ministre, nee na Pastef bi ñu ñëw au pouvoir, autant pour moi l'APR, Alliance pour la République, bi ñu ñëw au pouvoir en 2012, ñu ngi fekkoon dette bi leen fi Ablaye Wade bàyyi woon mu ngi toll ci 2704 milliards. Loolu la wax. Beneen bi mu ne Macky Sall bi muy dem en 2024 mu ngi bàyyi ci dette en matière d'endettement du PIB 23 666 milliards. Nee na nag loolu ça confirme que ni maanaam dette cachée bi kenn dootu ko waxtaanee. Beneen bi mu ne FMI warut pays bu développé, yiteelu ko, mais pays buy woy di xiif tey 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 te koy muñ tey muñ. Nee na FMI loolu la wax. Ñaar yi, lan moo si sa gis-gis? Parce que la mu laal tey xaw na bëri trop trop ca diwaanu Assemblée nationale.
Li wax lépp boo ci bëggee waxtaanee, xam naa ne fi la ni fanaan. Te koor gi dafa metti, xam nga koor gi dafa metti.
Waaw, dernièrement rek mosalal gaa yi ci boobu.
Xam nga, man li ma yàgg gëm di ko jekk mooy que ni dette cachée amul. Man loolu laa mos a gëm. Moom wax ko lu tax ma gëm ni dette cachée am na. Te déjà man je pense que ce débat ñeel mbirum dette cachée bii nii, ki nga xam ne moo nekk ay ministre am, Abdourahmane Sarr, wax na fi débat bi amatul sa raison d'être sur la place publique. Ki nga xam ne moom moo nekk le ministre des finances ki ñu dénk fa ak réew mi, mu wax ne débat bi c'est inutile. Bu fi kenn waxati mbirum dette cachée ci réew ci dëkk bi. Maanaam comme ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk seen ministre, ñoom ñoo jëkk a taxaw ni ko dette cachée bi ngay wax ni ça n'existe pas. Te si yow tu te rappelles bien, di nga fi Jeune Afrique mu ne la waa ji bi mu génnee bëgg a wax mbirum dette cachée bi, ki nga xamante ni moom moo nekk Cheikh Diba dafa bëggoon a démissionner. Loolu moom vraiment ay mbiru Cheikh Diba la, moo koy bàyyi moom, ndax Cheikh Diba ba mu waree démissionner moo yàgg.
Selon Jeune Afrique.
Waaw, selon Jeune Afrique moom, bien sûr, loolu laa wax. Man damaa gis ni moom ba mu waree démissionner moo yàgg. Comme démissionné wu heure bi moom, na toog rek, lu mu am na jël. Mais xam nga, li am ba des, man li ma gëm démb ak barki démb, et ma position a été toujours la même, mooy que ni man li ma gëm mooy que ni dette cachée amul. Waa léegi bu la dette cachée am na, moom mi ko wax, parce que mënut xëy Cheikh. Récemment rek la dem ngeen gi néew aussi waxaat ni Macky Sall bàyyi na fi dette bu toll ci 7000 milliards. Waa léegi dette bi mu fan la nekk, fan la dugg, moom nan la def ba xam ne dette cachée bi 7000 milliards? Waa léegi lu ñu nëbb, sëñ bi, lu ñu nëbb, naka nga xamee ne 7000 milliards la? Ba pare nga ne dañ koo nëbb, ba pare nga génn nga ni lu ñu nëbb 7000 milliards la toll. Kon fan lañ ko nëbb, fan la jaar? Te en plus ñun tamit bëgg nañoo xam ban rapport moo révélé ni Macky Sall 7000 milliards daf koo nëbb ci dette cachée. Bu dee rapport Mazars bi la, bëgg nañ nga publier ko, Sénégal yëpp xam ko. Bu dee aussi da ngaa yóbbu beneen cabinet boo nga xamante ni si moom moo ko aussi, bëgg nañ tamit nga wax ne ban cabinet la, ñu xam ba xam mbir mi naka la toll. Mais Cheikh, mënuñoo boole li ma doon wax démb. Tële ak lëjle.
Tële ak lëjle.
Parce que aussi mënul nag chaque jour nga bëgg ñoo tympaniser ak li nga xamante moo nekk dette cachée matin, midi, soir. Man li ma gëm mooy que ne dette cachée amu fi. Man loolu laa gëm. Bu dee am na, nañ ñu jox les preuves yi wane ni lii mooy woon dette cachée am na. Gis nga, l'administration, c'est écrit, c'est écrit. Bu fekkee ne dette cachée dafa am, nañ jox document ni fii la mbir mi jaar, lii moo aw, lii la Macky Sall développé ko di xaalis jaaru assemblée, fii la ko def, fii la ko nëbb, dette bi nii la toll, document yi ko firnde moo ni. Mais ba nga dalee wax ba tey mën na gune li nga xamante ne si moo nekk bii di firnde. Yow bi ngay nekk ci opposition bi, amoon nga ay preuves yu leer ni li nga doon wax dëgg la. Mais tey bi nga dikkee ba au pouvoir, preuve yëpp leer na, réer na la, nee na mër, nee na mes ni menkeñ, kenn teg ko ay gët. Mais ngala nag ñun kan lañ ci mën a jàpp ak kan lañ ci mën a gëm? Xam nga, man dama base ci li nga xamante ne si moo nekk ci à base des déclarations yoo xamante ne parfois booy xool c'est fallacieux et erroné. Ndax li ñu dal nii yëpp luñ ko yóbbu jul leen lu dul ces déclarations incendiaires ñoom mu koy teg naan dette cachée, FMI par-ci, FMI par là, l'administration par-ci, l'administration par là. Alors la régie, bu ñu mënee jëlal sama invité bi, il paraît que ñëw na. Ablaye, ka jëlal ma ko. Xam nga.
Mu ngoog ah, mbokku internet yi, waaw, aji demal.
Voilà, nañu xam nga. Xam nga li am ba des mooy que ni. Wool ma ko. Xam nga li am ba des mooy que ni. Mooy que ni Ablaye. Tantôt wax naa la, man gëwma li nga xamante ni si moom moo nekk mbirum dette cachée bi. Li am ba des mooy que ni bu fekkente ni si moom mënatul, nan taxaw carrément mu ni mënuma. Mais Cheikh, 7000 milliards, 7000 milliards de dette bi mënta tee réew mi dox.
7000 milliards de dollars et 23 666 milliards.
Li muy wax ni Li muy wax naa dette cachée moo tee réew mi dox, mënta teree réew mi dox. Bu dee réew mi doxul, ça découle de leur incompétence et de leur incapacité.
Mais ça ne découle pas de la responsabilité de Macky Sall. Il faut qu'on dise la vérité. Ñoom bu ñu mënul, nañu xam ne dañoo mënul, mais bu ñu ko jiiñ kenn. Mais comme toujours je le dis, quand on est incompétent, Et comme Hugo a l'impression de Victor Hugo l'avait dit, la chute des grands hommes rend important li nga xam ne moo nekk les petits et les médiocres.
on accuse l'autre.
Loolu moo nekk li nga xamante ni si moom moo am tey. Moom moo am tey ci réew mi. Mais man mënumaa d'accord ni fekkente ni si Cheikh, dette cachée dafa am dëggantaan te loolu moo sooxi réew mi. Yow ba ñu la fi tegee mooy que ni li ñu la fi tegee mooy nga fexe ba génn réew mi toox dóor gi nga xamante ni si ci la nekk. Mais yow, tu es dans l'incapacité de booster l'économie, tu es dans l'incapacité justement, Cheikh, de mettre le pays dans les rails de développement. Et là amatul la wax, tu nous dis que ni voilà, Macky Sall moo yàq réew mi, 7000 milliards de dollars, 7000 milliards de si dëkk bi mëntoo dox, amuñu xaalis bu ñu séddale fii. Kenn waxu leen ngeen séddale xaalis, kenn waxu leen ngeen defar pont, kenn waxu leen ngeen def dara. Il y a beaucoup de projets yoo xamante ni si structurant yoo nga xamante ni si finance nañ ko war na moom. Li des mooy que ni continuer li nga xamante ni si ñi bàyyi woon nañ ko fi. Mais c'est plus simple que bonjour. Mais nag comme xamuñu le fonctionnement de l'État, moo tax ñu doon def yenn déclaration populiste yi moo waraloon li am tey. Ñëw nañ ba nu ñu rankum nag ci état bi, xamuñu fu ñuy taxaw. Ñëw nañ, mbir mi dis na ci seen kaw, xamuñu fi pour se dédouaner, ils vont dire que ni waa Macky Sall moo yor réew mi. Comme li kii doon wax, nu mu tudd sax, li Doudou Wade doon wax ni réew mi da xamoon nañu ko jox ab dawal ko
Dañ ko jëlee ci dawalkatu avion jox ko ay Jakarta.
Jox ko borom Jakarta man. Mais ba mel ni réew mi de lébu lébu, parce que Cheikh, mënuñu laa jox am réew, mënuñu leen a jox ab oto, lépp nekk ci yéen, ngeen dugg ci biir. Li war a des mooy que ni ngeen taal oto bi tàq, ñu jox leen caabi ji. Mais ba léegi mun leen a fexe dugal ngeen caabi oto, mais pour ngeen taal oto bi problème la. Ba léegi ne oto bi baa ngi naan xoxoxo kaka kaka boobu, ba léegi mënoo gën a fexe ba taal oto bi. Leen au lieu ngeen wàcc pousse ko, mais defuñu ko, dañoo dugg ci biir toog jàpp seen jàmbur ba pare.
Ne première chauffeur bi.
Taal clim bi di noos. Ba pare ni Sénégalais yéen ñëw leen ngeen wàq oto bi dafa kër yéen yéenay ñëw ngeen wàqi ko. Sénégalais sonn, ñun dëgg di takk seen ay biir. Ba pare au lieu ñu wàcc ñoom pour pousse nit ñëpp, danoo toog ci biir lànk ne duñu wàcc. Ba pare au lieu ba pare lànk nañ leen duñu wàcc, non seulement wàccuñu, mais non seulement tëjuñu seen ay gémmiñ. Xam nga oto bi nee ngeen def, ñoom nee nan dañ koo jiñ oto bi daa crevé. Oto bi dara sikku ci, ñoo ko mënta démarrer.
Chauffeur bu njëkk ba la.
Voilà, dara sikku ci, ñoom ñoo ko mënta démarrer. Lii mooy dëgg. Comme nag ils sont dans l'incapacité de démarrer la voiture, ils sont en train d'accuser l'autre. Accuser non seulement ñu ngi koy accuser ba pare nanguwul ñoo wàcc oto bi, ba pare ne Sénégal yéen da ngeen di takk seen ay biir nii ne ñëw pour ngeen wàqi, donte ne oto bi crevé wul. Toog nag ci biir duñu la jël ak ay wax ci suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ni Macky Sall moo bënn pneu oto bi, moo def fii aw xeer, moo kal fii, moo toj baaraab bis, moo def lii, moo def lii. Xam nga, à la fin, Cheikh, doo comprendre. Bu fekkente ni si mënatu leen te mënuñu leen réew mi, mun leen a génne Sénégal ci tooxu doonu économique gi ngeen ko dugal, parce que lii c'est pas Macky Sall, yéen ñoo ko dugal. Ndax yi def seen ay déclaration te moo tax heure bu ngeen xëyee la note du Sénégal di gën a wàññeeku. Comme nag vous êtes dans l'incapacité de sortir le Sénégal ci gouffre économique bi moom ci la nekk, li ngeen war a def mooy que ni rendre le tablier bu jeex tàkk. Maanaam c'est plus simple que bonjour. Ku mënut da ngay bàyyi.
Sinon lu yàqu yow la.
Ku mënut boobu lu yàqu yow a. Li des nag mooy que ni le peuple sénégalais est très mature. Dinañ dem ci ay élection démocrate, parce que ñun lu ñu xam mooy que ni la démocratie, kenn du foofu leen lu dul démocratie. Dem ci ay élection démocrate, inclusive et transparent. Bu boobaa Sénégal ñoom ñoo xool ba xam yéen ñi dañ leen tegaat wala du leen tegaat. Mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire mooy que ni Cheikh, mënu ma d'accord toujours nga ñëw chaque jour di attaquer Macky Sall, di attaquer FMI ci loo xam tegu ko fenn. Parce que tamit Cheikh, bu fekkente ni si yow yaa jël sa administration nga mettre ko à nu, mënoo ni kenn te loolu mënta nekk. Cheikh, borom kër gi bu doon kër gi ni man sama journaliste bi nekk xamuñu dara, ay nangam, ay sàcc duñu, ay kii dañu, ay nangam lan fii ko invité du ñëw. Nañu waxante dëgg. Nit nag boo bëggee li nga yor ni nawal la ko, yow sa jëmb da nga koy naw. Mais comme yow naw la woo Sénégal mi, mënuñu laa naw. Yow yaa toog nga ne l'administration bi nga diriger, ce sont des faussaires. Nga ne ñi fi nekkoon dañ leen a fen, ngeen baal ma ci kàddu gi. Nga ne ki fi nekkoon dafa falsifier ay chiffres. Ah, yow ngay toog di attaquer justice réew à l'international, ngay fragiliser li nga xamante ni si moo nekk les institutions. Yow nga toog nga ni sa justice réew mi doxut li mu war a am, l'état profond ba léegi nii moo ngi fi, magistrat yi dañ leen a corrompre, doxul li nga xamante ni si moo nekk justice. Waa léegi réew mel noonu, kan moo koy wóor du ñëw di fi def xaalisam? Nañu waxante dëgg, loolu mën da nekk. Mënoo jiñ nit ñi sàcc, jiñ leen Jiiñ leen corruption, jiiñ leen lu leen nga jiiñ leen pare, bëgg ni ñeneen dañu ñëw ngir wala pour investir, loolu mënta nekk. Ba pare raxti dolli nga jël ñi nga xamante ni moo nekk sa am dafay jël di leen yut, tëj leen ci biir kaso bi. Léegi foofu kan mooy ñëw di investir ci moom réew? Nañu waxante dëgg. Gis nga li nga xamante ni si moo nekk di xew, Cheikh, li ñu ko yóbbee du leen lu dul li nga xamante ni moo nekk à travers cette déclaration fallacieuse et erronée yoo xamante ne jël na ko teg ko ci kaw administration bi, teg ko ci kaw ñi fi nekkoon, teg ko ci kaw ñi nga xamante ni si moo nekk justice. Teg nañu xam ni Cheikh, gis nga fi kàddoom toll, sa kàddu toll fa, kàddu ko doon tel, parce que il est le chef de l'administration sénégalaise. Lépp loo nga xamante ni si wax na ko, day am répercussion ci li nga xamante ni si moo nekk dundu askan, parce que nit ñi li ñuy gis, du ñu gis leader parti. Li ñuy gis mooy que ni kii moom moo nekk le chef de l'administration bu Sénégal. Kon li muy wax am na foo xamante ni foofu la ko teg. Léegi nag bu dee heure bu waxee ñu wàcce nag bu Sénégal, heure bu waxee ñu wàcc nga dikk bëgg koo jiit ñi fi nekkul. Loolu Cheikh, wax dëgg Yàlla, li mën a def du leen lu dul l'hypocrisie politique ak itam li nga xamante ni Cheikh moo daal di nekk ab incompétence notoire boo nga xamante ni si am na ci, mais du leen lu dul loolu. Bàyyi leen caaxante, liggéey réew, bàyyi fay nekk di jiiñante ak di tuumaalaate. Amul leen dara lu leen tere mën a liggéey réew. Lépp lu ngeen bëgg Sénégal jox leen ko, manqué wu leen dara. Bu fekkente ni mënu leen, la vision n'est pas du tout claire, amu leen stratégie, amu leen solution, il faut assumer vos responsabilités, ngeen xam ne dëgg na mënut. Li mooy dëgg.
Je suis le gardien de la révolution. Wax nañ ma ko ay weer, ay at, nangu ma, mais nangu naa ne man la. C'est les déclarations du premier ministre. Ah, jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan. Ñu ñëw ci beneen actualité, muy Daouda Ngom. Waxtu bi jot na aji, mais dañu ñëw ci l'affaire des homosexuels. Daa mel ni ñoom ñëpp tey seen bës bi le premier ministre Ousmane Sonko yóbbu na ko, mais dinañ ci dikk. Daouda Ngom li mu wax ne mooy jeudi dinañ ibbi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.